Communication ak respect. Juróomu kàddu yu jigéen ju am ngor warul wax mukk boroom këram. Yéen jigéen ñi, kàddu am na doole ju muy tabaxee te am na ju muy yàkkee. Am na ay kàddu bu génnee dafay mel ni fet bu am tokki. Suñ ko génnee sax, tokke bi day des. Tey ma bëgg a bokk ak yéen juróomi kàddu yu tooke yoo xam ne jigéen ju am xel war na ko fag ci waxam. Bu njëkk bi: yow deg sa baay sa yaay rekk nga mel. Loolu jëm gu suufe la gu koy delloosi ci cosaanam te di ko wàññi bu baax. Ñaareel bi: su fekkoon ni góor gu wér nga, dinga def lii. Mooy toroxte bi gën a rëy. Dangay door ci ku mu doon ci nguuram. Ñetteel bi: bàyyi rekk, dinaa ko defal sama bopp. Loolu dafay yuuxu nekkoo yow amuloo njariñ, yeloo dara. Ñeenteel bi: waroon nañu déglu sama xalaat. Kàddu gi buñ ko waxee ginnaaw bu mbir seddee, rëy rëy a ci fes, day gën a suuxat ki nga xam ne dafa toog suuf ba noppi. Ak juróomeel bi: regret naa bi ma la takkee. Kàddu gu mujj la, bombu atomu sëy la, mën na damm xol ba du mën a defaratu mukk. Kàddu gu nekk ci yii jiwu xeeb la, du faj dara, day wàll rekk diggante bi. Buuru jigéen day tabax buuram ak ay kàddu yu jàppale, du ko daaneel ak ay kàddu yu xeeb. Man la Cécile Ndione de Pognène. Aimé leen vidéo yi, ngeen partagé te ngeen abonné.